Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ziara ci àjjuma ji, di leen wax aljumaa mubarak, di leen baal àq, di ko sàkku ci yéen, di leen ñaanal saadatu daarayni, di ko sàkkuwaat ci yéen. Mbokk yi, comme niñ koy defee ay bis gu ne ci bisu àjjuma, yànd ak yéen ci ay tegtal yoo xam ne jàpp nañ ne yu am solo lay doon te yu yomba def lay doon. Mu bokk ci tegtal yi mag ñi daan jëfandikoo. Mag ñi dañoo fonkoon ay tegtal lool, bëgg lu baax lool, ba lépp luñ leen wax luy jariñ ci saaxir wala luy jariñ ci baatin dañ ko daan jëfandikoo. Loolu nag yóbboo woon na leen ñu amoon ak gudd fan, ak mucc, ak déggoo, ak gàllankoor yu bare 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 suñ borom daa leen ci musal. Te loola du dara lu dul fonk ay tegtal, ndax dunduk doomu àdduna moom lépp rek, àdduna ji ñu ne lépp loo bëgg danga koy sàkku, danga koy sàkku ci zahir, sàkku ko ci baatin. Kon tegtal yi mat nay fonk, ndax buñ daa génn seen kër daanan def seen tegtal, buñ julliwaan ba noppi daanan def seeni tegtal, daawuñ bàyyi dara. Gone yi ndaw yi nag, jàngkat yu bees yi nga xam ne ñaari seen xam-xam bariwut, yu ci bare bare ñoo koy bëgga araamal wala di ko aaye nit ñi wala di ko sobantal, fekk boobu seen xam-xam rek moo gàtt. Ndax jàng am jàng ak xam-xam bokkut. Waaw, xam jàng ak xam-xam ak dégg, yooyu yëpp bu ci ne bokkul ak sa moroom. Jàng mooy bunt bi njëkk di mooy buntu xam-xam jàng. Waaw, bari am jàng nag, bari téere yoo yër bokkul nag ak am xam-xam. Xam-xam leer la gu Yàlla di tàbbal sa xol, mu feeñ ci say jëf, feeñ ci sa jëmm, feeñ ci sa waxin, feeñ ci sa doxalin, feeñ ci sa lépp, ànd ak nag ak dégg. Loolu la Alxuraan di wax ne wa man yuutil xikmata faqad utiya xayran kasiran. Kon yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, te xam ne yër téere yi bokkul ak dëgg-dëgg xam-xam, bokkul ak baatin. Yooyu yeneen la yoo xam ne moom it ay fànn la yoo xam ne danga koy jàng, suñ borom mën na cee ubbil ay bunt. Tegtal bi ma leen indi tey nag bokk na ci lu mag ñi daa def buñ daa génn seen kër sax di dem ci jàkk ja wala di dem ci jumaa ja, ndax xam nga gàllankoor fépp la mën a bàyyi ko. Aaya boobu ñuy wax ne yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah, aaya bu doy waar la, bu bari ay secret. Waaye bii daal, booy génn sa kër nga bind ko ak sa baaroom rek ci suuf noonu, boo eggee ci asaxeeru Allah gi nga yaatal ko def ci sa tur. Booy génn sa kër nga bind ko noonu ci sa kanam, jéggi ko. Bu fekkee da ngay ànd ak sa njaboot nga jéggi ñoom it ñu nga bind, soo noppee nga jéggi ñoom it ñu jéggi, moo xam oto ngay dugg, moo xam foo jëm. Incha Allah ku koy jëfandikoo Yàlla dana la dellusiwaatal ci jàmm. Te bu fekkoon ne da ngay wuti dara doo sooy, maanaam bu fekkoon ne kuy génn da tukki la def ko, du ñibbisi mukk ak loxoy kese. Muy yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma izin lillah. Bu ko defee nga yaatal aynuk asaxeer gi def ci sa tur. Bu fekkee mbooloo ngay àndal nga def ci mbooloo mi, bu fekkee sa waa kër ngay àndal nga bind ko ci biir, tëjaat asaxeer gi. Bu ko defee jéggi dem, ñi ngay àndal ñu jéggi dem, say bagaas ñu jéggi dem. Mag ñi daana ko jëfandikoo lu bare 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 bare, donte dañuy dem jàkk ji ñëwaat sax, ñaara da nga seetlu bu ñuy génn ñu bind dara jéggi ko dem. Yooyu ay tegtal la yoo xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo, te mu bokk ci xam-xam yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala maye na ko ngir muslaay. Dama leen waxoon sànq rek, àdduna bi lépp loo fi bëgg looy sàkku la. Waaw, lépp loo fi bëgg rek looy sàkku la. Bu dee jàmm yaa koy sàkku ba am ko, bu dee ak wér yaa koy sàkku ba am ko, bu dee kaaraange yaa koy sàkku ba am ko.
Noonu la ko suñ boroom bind ci ay sabab. Kon mbokk yi, tegtal bii lañ leen indiloon, muy tegtal bu am solo. Ñaare nag yi ma leen jox na dal seen xel te xam ne dafa bokk ci ñuy jëfandikoo, yoo xam ne ay kilifa ñooñu ko jox, ñu koy jëfandikoo, gis ñu ci njariñ, ñu indi ci ak yaatal, bëgg koo baaxe mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp. Te ñaare ku lay topp ku ne ak di la déglu, war nga koo jox loo xam ne da koy jariñ wala nga wax ko ko. Kon mbokk yi, comme niñ koy waxee saa yu nekk rek, ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.